Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii, lundi bu nekk ak jeudi bu nekk, dañuy ñëw waxtaan ak ki nga xamante si moom mooy Mame Wallo. Naam, mi ngi place am Géejawaay, fas yéene waxtaan ak moom ci actualité bi nga xamante ni jamono ji Sénégalais yëpp a ngi ci yey di yàbbi. Moom mu dëkk Géejawaay, Aziz dëkk Géejawaay ba ci bàyyi. Kon tey yaakaar naa buñ ñëwee ci moom bëgg a waxtaan ak moom, nañ waxtaan ak moom ci li nga xam ne ñu ngi koy dégg, divorce bi naam am na amul. Mame Wallo, maa leen di la ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Abdou. Jërëjëf sa wàccuwaay bu baax a baax. Di nuyu waa Sénégal yépp nag. Di nuyu sama yaay bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Di wax sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi Yàlla bàyyi.
Amin, amin.
Yàlla sàmmal ñu ko ci barke Seexuna Xaadim Cheikh Ahmadou Bamba. Soxna Waalo mu sëñ Fallou, sama turandoo, yàlla na Yàlla yokk ay leeram.
Allahumma amin.
Di ziyaar sëñ Lamine Gueye, sëñ Moustapha Waalo. Di nuyu nag Géejawaay ji ma dëkk. Sama jumbax waddee fi ñu baax lool nag. Aw ma seen fay. Di nuyu Pa Caam, sama papa ji nga xamante ne tubaarikàlla la. Daf maa jël téye ma kon doomam. Di nuyu njabootam yeeg soxnaam yeeg doomam yi ñëpp, bàyyiwuma kenn. Papa Caam doomam, bàyyiwuma kenn. Su ma limee damay daal di juum. Di wax Yàlla ñëpp am jàmm.
Allahumma amin. Yëg nga ni temps yi yaa tey réew mi, Mame Wallo.
Déedéet kay.
Waaw, ñëpp Mame Wallo la ñuy wax, di xaar sa sortie ndax dëgg yi ngay wax.
Waaw.
Loolu naka la lay def?
Waaw, parce que fi mu ne nii li Abdou, dëgg rek kay dëgg.
Waaw.
Déggoo ñu naan dëgg rek kay dëgg, Maam Bamba rek kay dëgg. Moo tax dëgg moom da di romb noppi rek.
Dëgg la. D'accord. Démb bi dañoo toog dégg benn information bi nga xamante ne nii Sénégalais ñu ngi ci wax ba tey. Ci Baye Ndiaye ak nga xamante moom mooy Betty. Naam, ñu ne da koo bett mi wax ak exam ba divorce am ci. Bi nga yëgee xibaar boobu, ban jàngat nga ci am, Mame Wallo?
Jàngat bi ma ci am, Abdou, ñaawlu ma ko, ñaawloo naa ko. Côté bi ma ko ñaawloo mooy sénégalais yi ci seen yoon nekkut. Sénégalais yi, Baye Ndiaye toogul expliqué. Sénégalais yi biti toogul expliqué. Ci ñooñu seen côté laa ñaawlu. Mais ñoom ñaar ñii sëy. Parce que nit kuy sëy, sëy moom nekkul tout le temps day neex.
Faaw moom des fois.
Faaw mu am rëng-rëng. Mais tant que nag nit ki nga xamante mu ngi biir këram gérer ak jëkkëram, wala nit mu ngi toog biir këram gérer ak doo ak jabaram. Lu mu jëndul wax la rek, amoo droit teg dara ci penc mi. Ne kat ay mbiram nii la demee, naa la demee, te déggoo ci noppam. Du dëgg. Kon damay bëgg daal ñuy seetaat ci li ñuy def ak li ñuy wax. Ndax déggoo ñu naan wax daa war a rafet. Xalaat sax daa war a rafet. Asatuma looy yëkkati sa gémmiñ di ko wax, di ko jëmale ci doomu aadama.
Dëgg la.
Ndax am naa yaakaar ne Baye Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax. Di la jox sa wàccuwaay, di la wax réew mi. Yaag sa mag ji, defoo leen fi lu ñaaw, waxoo leen fi lu ñaaw.
Tout à fait, ouais.
Wax dëgg Yàlla, ci seen tànk bàyyi rek fa seen bàyyi tax te ko seen tànk. Fa ngeen ko teg. Jooyloo woo leen yaay, jooyloo woo leen rakk, jooyloo woo leen benn génération bu ngeen di àndal. Te lépp lu ngeen di def, yéen a ngi koy def ci vie privée.
D'accord, ñu déglu audio bi, après ñu ñëwaat ci waxtaan bi.
Aca.
Ok.
Da ko njëkk a bett, maanaam Baye Ndiaye dafa njëkk a bett Betty, bàyyi mu sedd, daa di piraté WhatsApp am. Moom Baye Ndiaye moo piraté WhatsApp bu Betty. Betty di waxtaan ak Vito, message yi Baye Ndiaye di ko jot. Betty naan ko, moom Betty naan ko: "Namm naa la, namm naa yu neex yi daan def, namm naa yu saf yi daan defante man ak yow. Sama xol bi ci yow la nekk, lu neex laa namm ci yow." Baye Ndiaye mooy recevoir message yooyu, Betty di ko bindante ak Vito. Lii moo waral tas bi, mu fase ko 3 heures du matin. Léegi nag Béti mënu ko fasee. Ñibbiwul këram directement. Benn xaritam bu muy àndal, kàngam la, ñëpp ko xam, Elisa, fa la dem. Démb ba muy dem nag, yóbbuwul woon ay bagaasam. Béti sànq la ko Baye Ndiaye ñoom woo ne ko kaay jël si say bagaas, sa tas bi mas ba mujj naa doon définitivement. Ba muy dem kër Baye Ndiaye nii léegi léegi di jële ay bagaasam, kon la muuroo kon. Maanaam Béti génnee na bagage yëpp kër Baye Ndiaye, yóbbu na ko. Maanaam sëy bi léegi doon na tas définitivement. Tas bële dafa demoon rek, mais jëlul woon bagage yi. Woo nañ ko ba mu jël si lépp, ànd na ak Elisa ba jël bagage yi. Maanaam bagage yi mu amoon kër Baye Ndiaye yëpp, Béti jël na ko, tas na, dem na, jël na bagage am yëpp. Nii la kaa bi demee.
D'accord. Mame Wallo, dégg nga li nga xamante ne moom la wax, nee na bokkut ak beneen tas bi. Kon muy ñëw jàpp que ne ñaari yoon la moom Adamo ci ay waxam ne divorce am na ci. Benn mu ne li waral divorce bi bokk na ci WhatsApp, maanaam bàyyi dafa piraté li nga xamante ne mooy WhatsApp bu Betty pour déglu ay message am. Bañ jàngat aussi nga am ci li nga xamante ni nii Adamo wax na ko, sénégalais yi bari di ci wax aussi.
Abdou, dangaa dégg ci gémmiñu Baye Ndiaye, Baye Ndiaye wax ko?
Déedéet.
Dangaa dégg ci gémmiñu Betty bi wax ko? Kon nag man wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg nga bëgg a dégg, man lu ma dégg ci gémmiñu Baye Ndiaye wala gémmiñu Betty, loolu laa mën a teg ci taabal ji. Mais tant que nag ay waxe nda waxi nii kase.
Kon ba tey divorce bi yow gëmuloo ko?
Non, même bu ma ko gëmoon sax it, du nii laa koy gëmee, parce que ay mbir day am foo koy teg. Ak fu muy amee. Ak fu muy xewee ak fu ñu koy teg ban wax ko ba nga war koo mën a gëm. Parce que ñoom ñaar ñiy sëy ñoom la concerné. Ñoom ñaar ñiy sëy ñoo bëggante seen bëggante ba tax ñu takkante. Kon nag Abdou, nit bala nga koo waxal dara, dangay bàyyi. Bu dee dangaa dégg ne Mame Wallo, danga naan xaaral ma woo Mame Wallo téléphone, wala ma dem ba këram laaj ko ba xam nu mbir ma demee.
Tout à fait.
Tant que nag laajoo Mame Wallo te laajoo Abdou Khoudia, wax ja munoo loo ca wax rek. Wax dëgg Yàlla nag, yaa ngi koy wax loo xamante ne ni xamoo ko.
D'accord. Ñeen yéen ci commentaire yi yaa ngi koy wax leeruñu, mais dégg nañ ñu wax loolu, mais am na ñu bari ñi nga xamante ni ñu ngi dal ci kaw Betty, ko gis xam ne bëggul bàyyi, xaalisam la bëgg. Loolu tamit ci commentaire yi boo koy dégg ñu koy wax Betty, naka la lay def en tant que jigéen aussi?
Xaw ma man Betty gisuma ci moom ñàkk fayda. Parce que nag gisuma ci moom ñàkk sutura. Gisuma ci moom ñàkk dignité. Gisuma ci moom ñàkk personnalité. Parce que am na nu mu doon demee nag, ndax nee naa Baye Ndiaye kër Assis Bala, kër Baye Ndiaye gee. Kër Baye Ala Ndiaye gee. Xale bu fa bëggut a xale amul xale bu bëggut a dugg googu kër. Waaw, xale bu bëgg lu baax, boo sañoon caatu meer bi sax takk la.
Kon est-ce que foofu xaalis bi nga xamante ne internet yi ñu ngi koy wax?
Da koy soog a xaalis, parce que nit ku nekk jigéen. Mel man kase nag. Maa ngi toog daanaka di ci ba ëpp. Ne sama papaay doom rek laa bëgg te xooluma ci moom xaalis, xooluma ci dara.
Tout à fait, waaw, loolu yaa ngi koy faral di wax say émission.
Dëgg la. Man damaa faa sama bopp. Xooluma ci góor 100 francs, man bëggeel mooy sëy. Parce que lal dafa day loo nekk loo xamante ne nii dafa xat. Koo bëggul doo fa mën a nekk ak moom. Moo tax ma taamu rek sama mandeela Ndeela Njaay mi rek dee borom jaam ñi ñu ko misaan mari la.
Ñëw.
Du dëgg. Ba tax nag Betty, ba muy génn ak Baye Ndiaye, su ko neexoon wanewu. Baye Ndiaye bu ko neexoon wanewu.
Wanewu génn.
Mais ñoom dañoo xëy bis rek nit ñi gis seen mariage. Kon nag luy waa leen waaye waxal ci ñoom ñaar danga leen di sosal.
Kon ba fi nga toogee nii, divorce bi gëmoo ko?
Waaye yow gëmuma ko moom, wax dëgg Yàlla. Bu dee dëgg da nga bëgg a dégg. Sëy ak tàggoo noo ànd. Tey sëy yaa ngi ko takk tey nattaa dee. Yàlla ne tey la sëy bi di am.
Tout à fait, waaw.
Sëy bu continuer Yàlla moo ko yor. Ndax ba ñuy sëy tàggoo wuñ, wax naa la ko léegi. Kon bu ñuy ta buñ tasee, duñ tàggoo te yoonu kenn nekku ci it.
Mais Mame Wallo, bu sëy bi amul, est-ce que du yàq der? Bés yi la ñuy bett muy wax ak ay faram, donc dafa am jëkkër am far, est-ce que tamit loolu du yàq der tamit, Mame Wallo?
Non, loolu du yàq. Wax ju ñaaw dafa yàgg ci réew mi, Abdou. Abdou, wax ju ñaaw képp ñëpp lañ koy waxal.
Wallaahi.
Barke Sëriñ Fallu Mbàkke. Wax ju ñaaw ñëpp lañ koy waxal.
Dëgg la.
Kon fii boo muñee fii saa yoo ku nekk ni ku nekk, Abdou. Tey bu subaa, man maay aye.
Tout à fait.
Bu ginnaaw subaa, Yow nga aye.
man maaye.
Loolu la rek. Léegi nag ay ayloo bi, bu nekkee lu rafet sa sens la.
Tout à fait.
Bu nekkee lu ñaaw sa sens la. En tout cas daal lan la koy xelal, na téye jëkkëram.
Ndax nag jëkkër ju baax yombut. Jëkkër ju am sutura yombut. Te kër googu nag tubaari kàlla gis ma fa jigéen jëkkër bu fa nekk di génn ci penc di weer jigéen. Moo tax yëf yi man gëmuma ko te duma ko mës a gëm.
Nee na actuellement ni nekkul këram, mi ngi kër xaritam.
Dama ne la.
Waaw.
Tant que Baye Ndiaye génnu ci réew mi, te xam naa ne Baye Ndiaye amul jotu Sénégalais yi, Sénégalais yi ñoo am jotam. Baye Ndiaye bu dee moom rek du mës a génn ne biti di gis naa ko lii wala lii la ma def wala laa la ma def. Ndax ba mu koy takk génnul wax. Daal lam wax nit ñi mooy takk naa ko tay wala suba laa koy takk. Loolu la ci nit ñi am.
Dëgg la.
Kon Yàlla tere, Yàlla tere bu ci tas doon amit, noonu lay demee te Yàlla bu ci tas am. Ci dërëjëy Seydina Muhammad. Ndax nag tubaarikàlla li may ñaanal soxna Aïdara rek mu Wally Seck laay ñaanal bépp jeeg buy sëy.
D'accord.
Ku amagul jëkkër tamit Yàlla may la borom kër, mais nan leen maytu waxi ñaaw yi. Gis nga showbiz bi ak tout le temps ma ne la yëf yi nekkatul showbiz, xasante la.
Yàkkante bi, waaw, day na waar. Di tax sëy jaawar yi, Tout à fait.
Ndax gis nga biti leer na ma ne ku ko jege moo jénn wax lii. Ku ko jénn, ku bëggul sagam, ku bëggul tiitaram moo jénn def lii.
Est-ce que war nañoo xoolaat bu baax a baax li nga xamante moom mooy ñu leen jege? Parce que en général booy xool lépp li nga xamante day xew ci sëy, ñu leen di fréquenter comme ni nga ko waxee, moom moo koy génne.
Waaw.
Waaw.
Moo tax léegi nag fi ne nii ku defut sa bopp xarit ak sa yaay ak sa jëkkër ak sa doom ak nga xool ki nga méngool ngeen ànd ca Yàlla rek tax saa yoo xëyee say mbir di weeru. Ñun jigéen ñi nañu xoolaat suñu bopp.
Jàpp nga ni ko jege wala xaritam moo tax lii génn.
Dama ne lii ku ko jege moo koy génne. Te nag gis nga nit ñi dañuy yokk de, waaye du dañuy sos de, mais duñu yokk.
Tout à fait, waay.
Du dëgg. Mais am na yenn vilipande yoo xamante ne nii wax dëgg Yàlla mën na ñàkk daal. Am na yenn wax yu ñaaw yoo xamante ne nii mën na ñàkk ci sunu nawle yi. Parce que ay jigéen la ñun ñoo mën a suturaalante sunu biir. Kon bu fekkente ne biti dafa am kenn ku mu joteel wala dafa am noonu, moom na ko bàyyi Yàlla.
Ku mu joteel, waaw.
Parce que fii Yàlla dong moo mën a àtte, mais du nit. Baye Ndiaye it noonu. Ndax man ñoom Baye Ndiaye man dama leen a xamante ñàkk sutura.
Dëgg la.
Man ci yar laa leen xam, ci personnalité laa leen xam. Sànq ba tey maa ngi taal sama live bi naan asante sa door.
Waaw, loolu moo
Waaw, man parce que lu baax laa xam ci ñoom. Ñoom ku ñu xam dimbali na leen, kuñ bëgg a gis it, kuñ xamul sax ñu ngi leen di dimbali.
D'accord.
Danga maa fekk ma naan asante sa door. Mbàkke sëñ Fallou Mbàkke.
D'accord.
Waaw.
Divorcé Wally Seck ak sa mun naan sa jeeg sax laa.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Waaw.
Aw ma borom kër, waaye bu eggaat foofu bu fa dugg.
D'accord, non, dama déglu nga xam fu may waxee. Maanaam dama ne la diggante Wally ak ki nga xamante ni moom mooy Soxna Aïdara. Gis nga coow ñu ne meloon. Ah, naam yow nga toogoon ne carrément loolu amul, gis nañ ne sëy boobu dara amu ci.
Xanaa
D'accord, mais ci kaw ki nga xamante moom mooy bàyyi, lan moo waral nit ñi à chaque fois bu ñu gisee couple bi dem ñu génn ne sëy amatul, divorce am na? Loolu tamit ba jàngat nga ci am?
Lu ma la waxoon ci Wally Seck laay waxaat fii. Xam nga ma la ma xam ca Wally Seck sax xaw ma ko ca Baye Ndiaye.
Dëgg la.
Bu dee dëgg nga bëgg a dégg. Ndax lu ne wax nañ ko fi Soxna Aïdara ne dem na.
Waaw.
Lu ne wax nañ ko ci Wally sama rakk ne dem na.
Dem na waaw.
Soxna Aïdara ba Maam Ndiaye Savon demee ca kër ga la ko fekk.
Waaw.
Muy defar ndogoom. Kon la ñuy wax ci Soxna Aïdara te dara nekku ci dëgg. Noonu lañ waxaatee ci lii te dara nekku ci dëgg.
Kon jàpp nga tey ku demoon kër Baye di nga fa fekk Betty mu
Ku demoon kër Baye Ndiaye fekk fekk biti. Nañ def ni man fi mu ne amatuma jot de.
Waaw.
Gis nga fi ne man fa yii may jaay laay tourné sax, te man bu ma naan tourné dama naan sañ sa ba jekk. Amatuma benn jot ngir liggéey. Ndax nag borom réew mi liggéey la laaj. Nanu liggéey di daw. Di daw ndax li nga am mayal sa bopp moo ëpp barke li leen nit may.
Dëgg la.
Ñun jigéen ñi nañu liggéey. Téye sunu bopp, téye sunu njaboot, téye sunu yaay. Du dëgg. Moo gën kaa yi ak détails yi ak wax ju ñaaw.
D'accord. En tant que jigéen tey bu fekkoon mun nga jot ki nga xam ne moom mooy Betty wala nga woo ko téléphone, lan nga xëy digal?
Mu téye sayam. Na téye sayam bu baax te xam ne sëy yombut. Na téye borom këram bu baax te xam ne borom kër bu baax yombut.
Dëgg la.
Nit dangay am borom kër boo xam ne sax du la gënal. Yow yaa koy jël ci sa jikko nag ba def ko ci jikkoom. Mu jee laa gënal.
Dëgg la.
Ndax nag borom kër du ay caaxaan. Jëkkër sang la. Man xam nga ban góor laa mënta faa laa mënta nawloo.
Mooy.
Góor guy xëy di dépendre ci jigéen.
Nangu woo ñàkk, nangu woo poussière. Boo soloo ba jekk, ci jigéen nga ko yaakaar. Soo dëkkee ci appartement bu baax, ci jigéen nga ko yaakaar. Soo duggee ci place di liggéey, ci jigéen nga ko yaakaar. Soo diwoo sa kanam ba mu xees, ci jigéen nga ko yaakaar. Man góor googu laa nawloo wut. Man góor gu mel ni Aliou Samb, kooku laa nawloo man di la Ndeela Njaay.
Ak bëgg jëkkëram.
Dee morom borom jaam yi jugo misaan mari lan papaay sëñ Fallu ak Modou Njaay ak Aziz Ndiaye ak Ando Ndiaye, sama mag jooju tubaari kar la nga xamante docteur ci biir famille la. Ñii mu pikir, ñii mu doxi doom, ñii mu enterré.
Ay léegi ndaa.
Man damay bëgg góor gu nekk gaynde. Góor goo xam ne buñ duggee ci këram ñu xam ne góor Yàlla lañ fi fekk. Góor goo xamante ne bu toog ak jabaram, ñu xam ne kii kat sayta Yàlla tax kese la nekk ak jabaram.
Tout à fait.
Bëgguma kuy dépendre ci jigéen, bëgguma góor googu. Te góor yooyu nag mën naa ne jeex na ci réew mi, ndax jigéen ñu defuñu ah. Jigéen ñu defuñu de.
Xam nañ ci lu baax.
Xam nañ fu ñuy dugg, xam nañ fu ñuy bàyyi. Waaw.
D'accord. Mame Wallo, comme ni ma la koy waxee, jot amul te temps moom amoo jot.
Déedéet.
Donc dañ la fekk sa live sànq, mais dañ ko dagg pour def ak yow émission. Kon je pense que ni guddi gi ngay am temps. Xam naa da ngaa ragal ko pour woo la suba Mame Wallo ba jot la moom loolu.
Problème la, problème la. Bamba Diop sama PDG nag ma baal rek.
Depuis koor gi Mame Wallo nga woo ko.
Yow tam góor gu mel ni yow amul. Baax nga. Sa suñu PDG. Jàmbaar nga ci biir jàmbaar yi.
Estel, waaw.
Fonk nga sa jabar jee madame Diop di sëy normalement, di togg ci mbana, di yàq ci bool yi. Yow Bamba Diop suñu PDG, yow rek royukaay nga. Ndax nag tubaarikàlla ni nga jëlee Mame Wallo gaynde Faramaren Couture, ni nga jëlee Mame Wallo gaynde Feeling Dakar teg ci sa kër googu, nga jëlee Abdou Khoudia jël ko Ngóone. Ngóone nag sama mag ji nag na mun naa ko nag. Nuyu naa la nag Ngóone jàbba yaay buur.
Dina ñëw.
Njaay mi rek a tax tubaarikàlla ma gëj laa dégg, mais damay jéggalu ndax nag Feeling Dakar, ñun Bamba Diop suñu PDG num ñu def daf noo def ñun ñëpp suñu xol ànd.
Dëgg la waay.
Kenn moytuwul sa morom, kenn ragalu sa morom.
Ngoone aussi ku baax la, keroog su rek émission maag moom.
Waaw.
Donc mi ngi naan Mame Wallo nañ ko bàyyi xel.
Ah, baax na.
Parce que nit koo xamante ne nii dëggu. Tey ji bu fekkoon dëgg dee la moom day dee ndax dëggoom.
Dëgg la.
Donc mu toog wax que ni comme ñi nga xamante ni ña ngi lay attaqué di la menacé, ñu bàyyi xel bu baax a baax ci yow. Loolu def naa émission ak moom plateau mu seede loolu ci yow. Sa diggante Ngoné lan la aussi?
Xanaa nag ma fekk ko Feeling Dakar. Moo na ma faa xatal nag. Ma la muy woo nànk sama PDG di ma jaxaseeg moom.
Dëgg la.
Wala muy woo Maram Diop di ko jaxaseeg man. Waaye def ko de.
Dëgg la.
Man it ragaluma ko de. Ndax am na ñoo xamante ni seen xel dafa ñaaw.
Tey Ngoné nit ku baax la.
Ngoone Mara la. Day seet di wax ay bal lu mu wax barke Alaaji Fal du ko waxaat te lu mu la wax téere lay doon te danga koy gis.
Borom chiffre trois.
Borom chiffre trois yi. Du ay caaxaan, du ay fo. Nee naa leen ku bëgg seet mu wóor. Boo demut ci Ngoone Jàmba yaay buur, doo ko am.
Waaye la laa dëgg la de.
Ngoone baax bëgg ñu.
Waaw.
Bëgg ma, bëgg sama njaboot. Te dañ na njaboot.
Ku baax la.
Wax dëgg Yàlla xamul kenn ko ànd ak moom ak ki njaboot.
Wallaay ndeysaan.
Jéppiwu ma, xeebu ma. Te man nag xeebluwu ma. Ndax nag doomi buur géwël laa.
Dëgg la.
Damay toog ci plateau bi dara donte nag ba may toog dama doon jéem. Di jéem, di jéem, di jéem ka ma fa fekk. Tubaarikàlla di ma teg ci accès, di ma teg ci accès ba fi mu ne nii. People bi maa ko téye nii sama loxo.
Loolu moom dëgg la.
Nii.
Waaw, yaa ko téye de, ñu nangu ko ñu bañ ko nangu. People
ah, teel a nangu da yombali du ma de.
Waaw.
Ngoone nangu na.
Waaw.
Te xam naa ne équipe Feeling Dakar yëpp danoo nangu ne Mame Wallo kat people bi moo ko téye ci loxo.
Macha Allah.
Barke sëñ Fallou. Kon nag maa ngi wax Feeling Dakar yàlla na fa jàmm njëkk. Yàlla na fa jàmm mujj.
Amiin, amiin.
Abdou Khadre suñu PDG moom tamit suñu deuxième PDG. Moom tamit amuñu fayam. Jàmm ci moom rek nag. Madame Diop, jàmm ci yow.
Jërëjëf.
Bamba suñu PDG, jàmm ci yow. Diop, jàmm ci yow. Di wax yàlla ñëpp am jàmm. Yàlla ñëpp am jàmm ci barke sëñ Fallou. Di nuyu nag bu baax Taala Sénégal sama tailleur bi Abdou Khoudia. Taala Sénégal sama doom ji aw ma fayam.
Dëgg la.
Ndax am naa yaakaar ne àddina bi koo fi nekkal 2 weer balaa 3 weer yee dikk mu utal la defo. Taala Sénégal xool ci man dafa xool ci man lenn lu dul naay dagg di ko jox mu may ñawal.
Dëgg la.
Teguma ba teguma sokk. Taala Sénégal, yaa xam li nga bëgg, yal na la ko Serigne Touba defal ci barke weeru koor bi.
Allahumma.
Di wax nag na ñëpp am jàmm. Na ñëpp am jàmm ci barke Serigne Touba.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV. Nee naa la mbégte la saa su nekk rek ma toog waxtaan ak ki nga xamante moom mooy Mame Wallo, parce que ñu bari dañ koy xaat ci li nga xamante ne moom mooy sortie yi demee nii, rawatina people bi comme ni nga ko waxee. Loolu moom aduna nangu nañ ko, people bi moo wax tee ci loxo bi, parce que dëggu gi nga xamante ne mi ngi koy def ak di wax li nga xamante ne nii lu ko leer la, lépp li nga xamante ne nii leeru ko du ko wax. Di la jaajëfal, di la ñaanal gudd fan ak wér, lépp li nga xamante ni bëgg nga ko sa njaboot, suñu borom defal la ko. Di jaajëfal papa moo nekkoon ci cadrage bi, Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Di leen jox dig daje ba beneen incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.